Dama ni ngeen dem tànni candidat. Kii ngeen fi indi nag, Sénégalais yoom duñ ko woteel. Salafiste boo xam ni ren dem leen ci internet bi xool, masuta dem Touba, masuta dem Tiwaawoon, di nuyu kilifa diine, gëmul diine ji, gëmul tariixa, kooku Sénégalais yi duñ ko fal. C'est le vrai salafiste. Donc loolu teggi leen ko, teg ko fële.
Dina ma xaw a tuuse tuuti.
Ah, man de Sénégal, wax dëgg Yàlla, ku xam luñ bëgg daal war nga ma ko wax moom. Wax dëgg Yàlla, yéen lan ngeen bëgg? Benn instant, yéen lan ngeen bëgg? Yéen a fi doon taxaw avant muy dem ci këru diine yi, ngeen di wax seen saar wax yi.
Du point de vue communauté, bu dee communauté religieuse yi, gisuma benn mandarga ci Diomaye ak ñi mu àndal jëme ci ñooña boobu ak léegi. Dégg naa sax leen wax ne waaye bu dee topp leen fële benn bu leen benn xalif falu leen fa falu leen benn xalif falu leen.
Loolu ay caaxaan la de.
Askan wi leen fal, mais xalif yi mosuñoo wax ni ñoo fal kenn wala fal leen diw.
Et puis xalif yi moom da nga leen di soxla léegi. Da nga leen di boo fi amaatee mars 2021 nooy def?
Ah, baax na.
Kat kat yi ñu li dinañ takkaat dugg dugg Touba ak
Il faut qu'on se calme un peu dans ce pays là.
Oui.
Le pays.
Et puis bu dee loolu la, bu dee logique pour logique rek, bu dee loolu la. Li kat li la fal, boo ci dindee par exemple électorat wu Touba, waxuma ni kenn la ñaandal wala, mais boo ko calculer noonu rek, sa 54 yi moom day daal di fellu bu baax a baax a baax a baax.
Am déet. Dama ni le pays, c'est un tout. Le pays, ce sont les citoyens, ce sont les politiques, ce sont les hommes d'affaires, ce sont les
Yooyu du sax waxi nit, du wax ju rafet, du waxi nit.
Tout le monde.
Bu paree ci lii muy def nii ba formé ba pare, na fa dem di waxtaan, wax ak ñoom. Donte nag am na ci loo xam ni war naa mën a indi peut-être tàng xol googu nga xam ne am na ñu koy waxee ci campagne bi, ni mu demee ak ki mu doon jonganteel ak ñoom ñaar, niñ leen recevoir ak niñ leen ñàkk recevoir ci këru diine yi.
Waa léegi yéen lan ngeen bëgg quoi? Yéen lan benn instant, yéen lan ngeen bëgg quoi?
Léegi nag nañu waxtaan ñu suñu biir, ñu Sénégalais rek. Kat moo musu tàll toog fenn sa kii? Kat moo musu tàllal seen loxo ñaan si kenn? Na benn Sénégalais génn ne man musuma taxaw kenn ñaanal ma. Kat moo musu tàllal seen loxo nii ñu ñaanal la? Ban Sénégalais moo ko deful? Waa léegi la moo tax tey ñu bëgg utal ay frontières, ay barrages le président Diomaye Faye? Lii lan moo si extraordinaire? Mu dem Touba, la moo si extraordinaire? Noonu la koy defee Touba, noonu la koy defee Ndiassane.
Waaw, mais yéen a fi doon taxaw, yéen a fi doon taxaw barki dem Njaay. Xaaral sax mu nuyoo. Asalaamaaleykum. Tey du ma nuyoo quoi, di leen wax ne maa ngi ànd sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, di seetu Sëriñ Baara Mbacke, di ñaankat boobu nga xam lépp lu jëm ci wàllu ngóor, Yàlla may na ko ci tawfeex. Ku ci am jafe-jafe, jokkoo ak sëñ Sidi Mokhtar Mbacke. Numéro téléphone bu baax bi moo nekk noonu ci suuf. Am na fas goo xam loolu képp ko tax a jug, mais day ñaan tamit, day li si xaar. Dinaa ñëw ci ñii nii parce que yéen dama bëgg a xam lan mooy problème mu Sénégal actuellement, parce que yéen ay taxaw ngeen ne waa ji demu fa, waa ji demu fa, waa ji demu fa, waa ji demul ci këru diine yi, waa ji dem fa, ngeen bëgg ko minimiser. Lii dañ koy màggal te dañ koy wane ba àdduna bi yëpp gis ko. Nañ fa ngeen jaaroon nag, yéen fa ngeen jaaroon, yéen ñëpp wax ne président Diomaye demul ci këru diine yi, jaaraat leen fa ngeen ne dem na ci këru diine yi, te teeru nañ ko, teral nañ ko, jox nañ ko fa ay kaamilu alxuraan, jox nañ ko fa ay sijaada, jox nañ ko fa ay parfum, jox nañ ko fa ay kurus, teeru nañ ko ni ñuy teeroo buur. Voilà, léegi nag fi ngeen jaaroon yëpp ne président Diomaye fonkul kër diine yi, wala deful lii, wala deful la, demaat leen fa. Man Sénégal kañ la ñuy avancer quoi? Lii moo tax président yi bu fi ñëw bu yàggee day dëgër bopp, parce que day dem ba xam système bi nga xam ne moom moo fi am. Ñoom boo defee lu baax ñu ne baaxul, boo defee lu bon ñu ne baax na. Man benn di ngeen xam fi ngeen ñuy fekk de, bu soobee Yàlla fii ngeen ñuy fekk. Fii lu baax lu fi président Diomaye def dinañ ko wane. Comme yéen ci sëkk jëf ngeen bëgg a nekk, di ngeen xam ne ñoo leen ëpp ci réew mi, ñoo leen ëpp connexion, ñoo leen ëpp ci réseaux sociaux yi. Comme ni ma koy waxee toujours rek, ñoo leen ëpp ci réew mi, ñoo leen ëpp connexion, ñoo leen ëpp ci réseaux sociaux yi, te ñoo leen dàq wax. Te yéen da ngeen di sos, te ñun li ñuy wax dañ koy teg ci dëgg. Bu soobee Yàlla, lépp lu mu fi def ci lu baax dinañ ko wane. Gis nga président Diomaye, yéen da ngeen a baax rek, da ngeen a baax, parce que maanaam ndeysaan dama xool leen image bii ma leen di wan, image bii ma leen di wan. Président Diomaye bi mu ñëwee ci sëñ Mountakha, sëñ Mountakha daf ko jox kàddu pour mu wax, bu bëgg a wàcc toog ci suuf pour wax ak sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha jox ko ne ko na toog. Gis ngeen bu baax a baax a baax fi mu naan ko na toog nii, nga xam ne kii war ma ji yegg na ba ci bu sañoon sax ci suuf lay toog. Ba mu dugg see ci biir kër sëñ bi, su mi ay dàllam, def tànku nen. Te gis nañ fi seen waa ji de, fii la doon dox ci biir jumaa ji, foo xam ne moom lu waay ñàkk-ñàkk ay teggin, wax dëgg Yàlla, biir jumaa ji moom.
Man daaw ma gis ku ñàkkee ay teggin ne du fa dugal ay dàll biir jumaa ji. Daan nga sol ko ci bunt bi rek, ci entre ci ginnaaw noonu, mais ci biir jumaa ji seen waa ji kese laa fi gis mu sol fa ay dàllam di fa ñàqat ñàqati. Kii nag waxuma la jumaa ji de, mais biir kër sëñ bi rek da ko wormaal wormaal kër sëñ bi ba solu fa ay dàll. Li ngir yaakaar ni lu baax li duñ ko wane, dañ koy wone, na ko àdduna bi yépp gis. Sëriñ bi, sëñ Muntaxa, sa doom a ngi noonu, sa taalibee ngi noonu, sa lépp a ngi noonu. Di la ko dénk, di la wax ne Sénégal yépp dénk nañ la ko, ndaxte ñun Sénégalais yi moom lañ bëgg te moom lañ àndal. Te xam naa ne jàppal nga ñu ko, téyel nga ñu ko. Sëriñ Mbay Sy Mansour, gis nañ tamit teraanga yi nga xam ne defal nga ko suñu président de la République. Yëkkati nga alxuraan jox ko, yëkkati nga ay parfum jox ko, yëkkati nga ay teraanga jox ko. Lii mooy Sénégal. Ñun de Sénégal li lañ xam, jàmm lañ xam, salaam lañ xam, wormaal suñuy mag lañ xam, wormaal suñuy kilifa diine. Gis naa nag yenn ay patriotes yuy def yenn affaire, mais yooyu jaru ko quoi, nañ bàyyi mu sedd, parce que fi mu toll nii dañoo toll ci benn moment boo xam ne li fi ndafa bàyyi woon, il faut ñu jële ko fi. Gis ngeen président Bassirou Diomaye ci campagne yi, da ngeen ko gis mu yor bale. Bale boobu dafa am lu muy signifier. Il faut que yenn affaires yi ñu raxas ko, tàppewaat xol yi, bokkaat ndey bokk baay, mag yërëm rakk, rakk respecté mag, ñu jox cër mag ñi, mag ñi tamit yërëm ndaw ñi, ñu avancé. Parce que nag fi mu toll nii am nañ lépp loo xamante ne nii moo war a mën a tax ñu dem ci kanam quoi. Fi mu toll nii di jëli gaal di def dee ci ndox mi dafa war a jeex, c'est fini. Ndaw bu ma fi gisati ngay jëli gaal, maa ak yow dinañ am affaire. Dafa doy quoi, dafa doy. Toog leen ci réew mi, ñu liggéey réew mi. Ndaw bu ma fi gisati ngay dem ay nuqorogorowa, di nga am ak man affaire. Toog leen ci réew mi, xéewal ñëw na, Yàlla ñëw na. Nit sax bu la xéewal benn xéewal dabee da nga naan Yàlla ñëw na. Instant bi nag Yàlla ñëw na. Yàlla jox nañu président bu baax, président bu jub, président bu yaru, président bu xam ak doomu aadama, président bu am respect ci doomu aadama, président bu yëgul li mu doon. Moom la ñu Yàlla jox, muy président Bassirou Diomaye Faye. Lii moo may tax ma gëm ne Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Maanaam man Diomaye da maa ngi tuub sax, président Bassirou Diomaye, maanaam dama am ci dama commencé di ko bëgg-bëgg goo xam ne maanaam man damay xool waa ji rek kontaan. Ndeysaan, dafa yaroo, dafa yaru, maanaam ba noppi tey. Gis nga yar bu ëpp day tax wax nii sax daf lay jafe. Am na ñoo xam ne dañ koy xas ci naan amul, mënul communication. Yar bu ëpp, maanaam yar bu ëpp. Gis nga président Bassirou Diomaye mooy nit yooyu nga xam ne de nature ñoom duñu ay waxkat nii. Ñoom bu ñu toogee ci mbooloo sax, ñoom ñooy mujjee wax, te seeni wax day néew. Léegi boo ñëwee ci position boo xam ne faaw nga wax, c'est obligation, da ngaa war a wax parce que yow yaay njiitu réew, faaw nga wax ak ñi nga jiite, day forcer pour jàng wax boobu, mais du waxkat parce que dafa yaru. Léegi nag yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yéen ngi jéem a taqal koo xam ne Yàlla da ko setal. Xam nga neewoon naa leen fi ci ay jamono leen Yàlla dafa sàkk ñett doomu aadama yoo xam ne faaw ngeen ràññeet la ko. Yéen waa Benno Bokk Yaakaar, am na koo xam ne Yàlla da ko bind yaral ko boppam, maanaam su ko waajuram yaree dina yaru, bu ko ay waajuram yarul dina yaru. Am keneen koo xam ne Yàlla suñ borom da ko bind nattoo ko, buñ ko yaree dina yaru, waaye buñ ko yarul du yaru. Am ci koo xam ne Yàlla da koo nattoo, boo ko yaree du yaru, boo ko yarul du yaru. Xaw ma dégg ngeen lu ma la wax, li ma leen wax ba pare. Ñetti façon doomu aadama yooyu la Yàlla bind. Koo xam ne boo ko yaree boo ko yarul yëpp du yaru, mooy doom yooyu nga xam ne maa Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am ci koo xam ne boo ko yaree moom dina yaru, waaye boo ko yarul du yaru. Am ci koo xam boo ko yaree boo ko yarul yëpp Yàlla yaral na ko boppam. Kooku la ñu Yàlla jox nag, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yàlla nañu ko Yàlla taxawul, Yàlla dooleel ko, Yàlla kartanal ko, Yàlla musal ko ci noon yi ak seytaane yi. Lenn moom xam naa ko, président, na sa xel dal, ñun ñu ngi fi, kenn du la laal. Waaw, defal loolu sa xel, bu soobee Yàlla boo tëddee na nga nelaw de. Fii ku la laal, ñu ngi fekk suñuy 72 heures yu saf sap, te dinañ la 72 heures. Non, xam naa sax benn instant ndeysaan ñenn ñi dinañ yaakaar ne dañoo yaree di ko wala dañoo arrogance. Du loolu de. Ñii nii xam nga nag booy bale lu oyof mën ngaa ñëw rek bale mu dem, mais lu diis faw nga xaw ko buuxaale ak doole, te ñii dañoo xaw a doy waar. Faaw ngeen may ñu tuuti ñu am nuñ defante ak ñoom ci réseaux sociaux yi pour ñu tëj seen làmmiñ yi, parce que nag dañoo war a noppi, may ñu ñu liggéey. Yàq ngeen réew mi, bàyyi leen ñu defaraat ko. Yéen li yàq ngeen, dañ leen jox 12 ans ngeen yàq, doo leen ñu bàyyi ñu defar ñun. Te bëgg fee nekk Bassirou président Diomaye demul ci sëriñ si, demul ci faalewu kilifa yi, mu dem fa ngeen bëgg koo minimiser. Lii dañ koy yëkkati ba ci kaw, estati leen ko, Dugal leen ko seen TikTok yeeg seen WhatsApp yeeg, dugal leen ko fépp, dafa war a siiw pour ñi doon wax ñu xam ne ki ñu doon waxal naan demul dem na, te ba mu demee teeru nañ ko, teral nañ ko. Voilà, na ci àdduna bi yëpp jot. Ah, te partager leen vidéo bi, ngeen like ko. Boo leen bëggee àdduna bi jot si, like leen vidéo bi, parce que bu amee 50 000 like, yaakaar naa ne àdduna bi dinañ si jot, ndax lii dafa war a siiw. Yaa ngeen jëf.
Si jox alaas nga jëm nag.
Moo tax dañ naan yàgg-yàgg dëggay mujj, te dëgg gi commencé nag di feeñ, ndax kilifa diine yu bari yoo xam ne demoon nañu wax leen ak yu dem ba ñenn ñi am lu ñu jàpp, dem nañu ba gis ni ndekete lu bari liñ leen wax ci Ousmane Sonko amul.
Léeg-léeg nga gis politicien bu taxaw naan Ousmane Sonko ci lii la bokk wala lële la bokk, wala dafa contre tarixa yi wala dafa contre mag ñi. Moo wax leen fii tey ni kooku di wax loolu, waat naa ci Yàlla ni buñ ko tegoon teg ma laaj Cheikh Ahmad Bamba kan moo ci sa taalibe, mu ne Ousmane Sonko mi mooy sama taalibe.
Parti bi ma bokk, ñëpp a ngi ci. Bokk ci xeet wu ne, bokk ci tarixa bu ne, bokk ci diine gu ne, bokk ci région bu ne. Kon nit ñi dañu delloo seen xel. Kilifa diine yi nag mooy chance su Sénégal. Suñu chance ñun te mu màgg ci réew yu bëree bëri bëri. Damay ragal sax ni dafa mel ni Sénégal rek la am ci forme bi mu amee, mooy ñu am ay kilifa diine. Kilifa diine yooyu nag ñun ñoo leen war a gën a dooleel ñun suñu bopp. Moo taxoon suñu programme 2019 ñu degoon dugaloon ci ni dañu war a institutionnaliser rapport yi diggante bi entre diine gi ak nguur gi, dañ ko war a institutionnaliser. Mooy fexe ba am benn kuréel boo xam ne, benn majlis boo xam ne kilifa diine yi seeni ndaw ñoo fay toog. Bu dara amee ci réew mi, masalan bu ñu nee gis nañu pétrole ci réew mi, ñu defar document yi teg seen loxo, luñ ci war a def ci olofal wala ci arab, français, ku nekk li mu dégg ñu jox la. Ñoom bu ñu xoolee dem ci fañ a bokk waxtaan ak ñoom, ñu ne ah, am nañu pétrole de, pétrole bi mi ngi à 100 kilomètres ci suñu côte yi, nee nañ quantité bi nii la toll, nangam nangam. Ñoom it ñu bind ne ñun suñu xalaat lii la ci. Xalaat boobu tënkul nguur gi, du avis consultatif la, du lu tënk nguur gi, mais nguur gi mun na ne ah, lii de gis naa ci ay xalaat yu rafet yoo xam suñ ko booleeg li ñu am, ni ñuy saytoo suñu alal dina baax. Waaye bi ñu defee loolu suñu programme, am na ñu demaat ci kër diine yi ne leen kii daf leen contre, kii dafa bëgg a tënk kilifa diine yi ba liñ daan def ci yeneen anam dootuñu ko mun def. Ñun dañu bëgg système boo xam ne du ñu toog ba réew mi tàkk ba noppi kilifa diine yi doog a intervenir. En tout cas relation bi ñu am ak kilifa diine yi, man relation ku may amal relation rek, relation bu sincère lay doon. Bëgg nguur du tax ma dem di wax lu dul dëgg wala di mel di jël ay melokaan yu bokkul ak man parce que rek ba bëgg nguur. Te di wax tamit ni ñun defuñu xàjj ak seen ci kilifa diine yi. Kilifa diine yépp a baax bu dee dëppoo nañu ak li ñu woote, mooy dañuy defar nit. Ku defar nit nag yaa ngi defar société. Ku defar société, président de la République nga njëkk a jàppale, parce que moom moo sa soxla war a wéeru, war a sukkandiku ci ay nit yoo xam ne nitu qualité lañu. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, yàlla na ko Yàlla may mu mottali it ay nalam, rawatina la loolu lu am solo lool di université Touba bi. Di leen wax nag ni ñun seen ndongo rek lañu, seen taalibe lañ, seen doom lañu. Saa su ñu yëkkatee seen téléphone wax ñu wala ñu ñaan ñu, dinañ def li ñu sant. Te barki dem bi li amee, bi ñu yónnee ci ñun it, dañoo teggi lépp, daal di jël mbir yi jébbal leen ko. Loolu la ñu gis ñun ni moo war a doon relation diggante diine gi, kilifa diine yi ak ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci géewu politique bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi lu ñu leen fi lu yàgg yàgg. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leen wér-gu-yaram. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leen leer ak gis-gis ak xam-xam.
Parce que dégg naa soppi ngeen Bassirou Diomaye la léegi. Kooku nag moom c'est le sommet du salafisme, du salafisme bu ñuy wax vrai salafiste, c'est Bassirou Diomaye. Mais tous ces gens-là ont été des agents de notre candidat. C'est notre candidat qui les a formés aux impôts et domaines. C'est notre candidat qui les a formés, moo leen teete, jàngal leen liggéey. Notre candidat a été directeur général des impôts et domaines, ministre des finances, ministre des affaires étrangères, premier ministre. Ñoom, ils n'ont jamais dirigé un bureau. C'est ça vous appelez l'expertise? Vous pensez que vous pouvez tromper les Sénégalais? Vous vous trompez vous-même. Vous vous trompez vous-même.
Dama ni ngeen dem tànni candidat. Kii ngeen fi indi nag, Sénégalais yoom duñ ko woteel. Salafiste boo xam ni ren dem leen ci internet bi xool, masuta dem Touba, masuta dem Tiwaawoon, di nuyu kilifa diine, gëmul diine ji, gëmul tariixa, kooku Sénégalais yi duñ ko fal. C'est le vrai salafiste. Donc loolu teggi leen ko, teg ko fële. Amadou Ba bi ngeen di wax, Macky Sall moo ko tànn. Macky Sall du tànn cuuma cuune. C'est heureux, mon jeune frère Bara.
Yaram Mbàkke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa. Day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe. Dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara. Sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag mook fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne, waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.
Jus Rima, yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.